Su dee ne am na ku Barack Obama gën a wóolu, du kenn ku dul kenn ci soxna yi ëpp kàddu ci àdduna bi di Michelle Obama. Ci turam dëgg Michelle Robinson, soxna si toll ci 49 at, juddu 17 ci weerum janvier atum 1964 ca Chicago, Illinois. Soxna wu njiitu réew bi ëpp doole ci àdduna bi, màggee ci goxu South Shore, Chicago. Te daara ju mag ja ca Princeton ak faculté droit ba ca Harvard la amee lijaasaam ca atum 1988. Ci noonu mu tànn jàngu marketing ak propriété intellectuelle. Xamanteem ak Barack Obama amee ca cabinet avocat bu Sidley Austin bi ñu nekkoon ñaari nit yu ñuul yi fa njëkk liggéeyee. Michelle dem ba nekk fa sax njiitu kii di 44eelu njiitu États-Unis. Ci bisu 30 fan ci octobre 1992 la boole dundam ak bu Barack Obama. 4 fan ci weeru juillet 1998 la ñu am seen taaw Malia. 7 fan ci juin 2011 di juddu seen caat Natasha. Ci atum 1993, Michelle Obama nekk njiitu Chicago Office of Public Allies. 2002 mu tàmbalee liggéeyam ca l'hôpital Université Chicago ngir tëral ab centre communautaire. Ci falum njiitu États-Unis ci atum 2008, ci lu gaaw Michelle nekk nit ku ñu ràññee. Ci 2010, Forbes def ko soxna si ñu gën a déglu ci àdduna wërngal këpp. Si waayam ca États-Unis teg ko ci kanamu jëkkëram ci ab sondage. At yi di wéy, Michelle Obama di gën di am gëdd ca kër gu weex ja. Jamono ji baatam am solo loolu ca réew ma. Ñu bëri di ko woowee xelum Obama ba taskatu xibaar yi di ko ŋàññ, waaye soxna Obama bi wëy ci jëfam. Ci taskatu xibaaru Amérique ya, Michelle Obama dugal na sax kàddoom ci ay dossiers yu tàng yu ci mel ne réforme wérgu yaram yi bi ñu ne moo xelal Obama mu dëggu ci ay mbébétam, bañ a topp républicain yi. Mu mel ne yaay sëtum esclave bi xàlli yoonam diggante aadawu Laura Bush ak yëngu politique bu Hillary Clinton. Michelle Obama nekk ki gën a am baat ci soxnawu président yi ci kanamu ñaari soxna yi ko fa jiitu woon. Lu ne mel mu koy jëfee ci teey ak làqatu. Ci waxu Christopher Anderson, Barack Obama da koy woowee sax conseiller en chef. Ci waxu Anderson ba tey, Obama du def dara te laaju ko. Ci wax yooyu ba léegi, Barack Obama bëggul woon kàddu gu siiw gi di Yes We Can. Michelle ne neex na ko, ci la ko tànn. Obama bëggoon a def Hillary Clinton vice-présidente, soxnaam dëgg ci tànk. Njiitu Amérique doon sikki sàkk ci kuy jiite Cour suprême, Michelle ne ko mu tànn ci askanu hispanique ba ca réew ma. Ci la tànnee Sonia Sotomayor. Su dee ne nguuru Sénégal ak Macky Sall ñu ngi yaakaar ci ndimbalu sëñ bi Obama, li wér te wóor mooy faaw ñu neex soxna si.